Marak mase bi jëlooli suuf sedde ci lañ gaawantu sàkku si sa ay njariñ ci kàddu yu teddi may bind ngir wey si moom. Kenn dootul mel ni yow, ñoo ngi lay siyaare di riir ngir Moodu Bamba moo xeex te bal tàkkul, di riir ngir maam mi indi leer ci yoonu metti wi. Ak képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgge maam Cheikh Ibra Fall, may sa biige Kumba Fall moo wane yoon wi. Kenn du yow Ibra Fall, Cheikh Ibra yi nekkal kamal at waxtu rijal góor Yàlla yombul la salda qulil jamal Ibrahima Fall lam yazal ay lamp ngëneel bi Bamba taal yaram bi naam Fall. Yow la Bamba wan kaw saraak ji naan géeju leeri yaa ko naan bër yëpp nga boole daan te Faal ti tëruwuloo sigi benn sigi benn borom Yàlla mbaa jàmm nga am daabay maam sëy na bu njaay moo wane yoon wi. Baay Faal mooy lu doyug waar, mooy tudd turu Yàlla bi ba muy xotti jaww ji di yëngal la rasa kursi yu. Baay Faal mooy jëfe ndigal, mooy joxe te kenn du ko laaj. Baay Faal bu dëgg te wóor, kër mooy àjjanay firdawsi. Ah, ñu roy ci Cheikh Modou Kara ak Baay Karim al Maxla. Tooñu ñu tooñ luñ jëfin nañu ko rafetalaat. Kon képp koo xam ne Baay Faal nga tey bëgg roy ci Cheikh Ibra Fall, nanga am yërmande tey tey jëfin.